Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. Amma baad, mbokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Ba tey noo ngi wéy ci woote yi nga xam ne suñu Boroom tabaraka wa taala mi ngi koy woo ñi gëm Yàlla, ndax ci biir woote yooyu ci lañu mën a wéral sunu ngëm. Li boroom Laxdar yi di wax ne: awwalu waajibin alal mukallafi tasxiixu imaani. Nee na nit ki bu nekkee mukallaf, li ko njëkk a war balaa soobu ci ay jaamu Yàlla, na wéral ngëmam ba noppi. Ngëm ga nag nañ koy wéralee mooy xam li suñu Boroom tabaraka wa taala digal ñi gëm Yàlla ak li mu leen tere. Ci Suratul Anfal, aaya 15, suñu Boroom mi ngi wax ne: yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, su ngeen dajeeg ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, bu leen leen wan gannaaw, waaye na ngeen am njàmbaaru ngëm Yàlla, na ngeen amu fitu jàkkaarloo ak ñoom, sax dëgër, ndax kat loola ca la ndimbalul diina nekk, waaye ci la seen xol di dëgëre, waaye itam ci ngeen di tiitale noonu Yàlla yi. Suñu Boroom tabaraka wa taala digle ne ngëm Yàlla li mu leen laaj mooy ngeen sax dëgër ci kanamu noonu Yàlla yi. Bu boobaa ti ngeen di am ndimbalul Borom bi tabaraka wa taala ci topp gi ngeen topp ndigalam, waaye wattu gi ngeen wattandiku ay tereem. Borom bi dellu wax ba tey ci Suratul Anfal, aaya 24: yaa ayuha allazina amanu stajibu lillahi wa lirrasul isa daakum lima yuxyikum waalamu anna Allaha yaxuulu bayna almari wa qalbih wa annahu ilayhi tuxsaruun. Suñu Boroom tabaraka wa taala di digal jaamam yi nga xam ne gëm nañ, di leen digal li nga xam ne ngëm gi ñu wax ne def nañ ko moo ko laaj, te mooy wuyu Yàlla akub yonentam, te mooy wommatu topp ndigali Borom bi tabaraka wa taala, wattu ay tereem. Ndax xol li koy dundal moog ruux mooy jaamu suñu Borom tabaraka wa taala, taqoo di ko topp, waaye di topp ab yonentam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, topp goo xam ne gu sax la. Borom bi dellu wax ci Suratul Anfal, aaya 27: yaa ayuha allazina amanu laa taxuunu Allaha wa rasula wa taxuunu amaanatikum wa antum taalamuun. Suñ Boroom digal jaam yi nga xam ne gëm nañ ko, ñu jooxe li nga xam ne moom la leen dénk, moom la leen gàll, ci ñu jëfe ay ndigalam, wattandiku ay tereem. Koo xam ne matal na ndénkaan loolu, muy amaana boobu, dana yeyoo yool bu màgg fa suñu Boroom tabaraka wa taala. Waaye ku wor ndénkaan loolu nag, wor amaana boobu, kóolute googu, dana yeyoo mbugal mu metti fa suñu Boroom tabaraka wa taala. Borom bi dellu wax ci Suratul Anfal, aaya 29: yaa ayuha allazina amanu in tattaqu llaha yaj'al lakum furqaanan wa yukaffir ankum sayyi'aatikum wa yaxfir lakum wallahu sul fadlil azim. Suñu Boroom di xamal ñi gëm Yàlla, bu ñu ragalee Yàlla, liñ ci mën a jële. Ndax ragal Yàlla mooy màndargam texe, mooy màndargam antule ci li nga doon wut, muy alfalaax. Suñu Boroom tabaraka wa taala teg na ay yiw yu bari ak yool bu mag ci àdduna ak alaxira ci koo xam ne am nag ragal Yàlla. La ca jiitu mooy dana ko defal alfurqaan.
Alfurqaan mooy xam-xam boo xam ne ki ko am day mën a tàqale diggante ak njub ak cànkute, day mën a tàqale diggante dëgg ak neen, day mën a tàggale diggante lu dagan ak lu xaraam, waaye day mën a xàmmee nit ñi nga xam ne ñooy nit ñi nar a texe ak nit ñi nga xam ne ñoo jaar ci yoonu texee di. Bokk na ci li suñu boroom di defal ku ragal Yàlla, faral ko ay ñaawteefam, waaye jéggal ko ay bakkaaram. Bokk na ci lam koy defal itam yool boo xam ne bu màgg la ak pay goo xam ne gu rëy la ci koo xam ne ragal na boroomam, jiital ngërëmul boroomam ci bànneexu bakkanam. Suñu boroom tabaraka wa taala dellu wax ci sóoratu Anfaal ba tey, aaya 45: yaa ayuha allazina amanu isa laqiitum fi'atan fasbutu waskurullaha kathiran laallakum tuflixuun. Suñ boroom di digal jaam yi gëm Yàlla ne su ngeen dajee mbooloo ci ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, ñuy xeex ak yéen, na ngeen sax, na ngeen taxaw, na ngeen dëgër, na ngeen jaamaar ak ñoom. Waaye na ngeen dimbandikoo nag bari lu ngeen di tudd borom bi tabaraka wa taala, ndax ngeen mën a am la ngeen di wut ci ndam ci kaw seeni noon. Ndaxte kat muñ ak sax dëgër ak bari tudd Yàlla, loolu bokk na ci sabab yi gën a mag ci yuy maye ndimbalul borom bi tabaraka wa taala. Borom bi dellu wax ci suuratu Tawba aaya 23 ne: yaa ayuha allazina amanu laa tattaxisoo abaakum wa ixwaanakum awliya in istahabbu alkufra ala al iman wa man yatawallahum minkum fa ulaika humu zalimun. Borom bi mi ngi tere ñi gëm Yàlla ñuy féete, ñuy faral, ñuy sopp nit ñi nga xam ne dañoo tànn kéefar ci ngëm Yàlla, doonte ñi leen gën a jege ci nit lañ, ca nit ña lañ doon seeni baay wala ñu doon seeni mbokk. Abaakum wa ixwaanakum, bu ñu tànnee kéefar ci ngëm Yàlla, nee na ñooñu bu leen leen defi soppe, bu leen leen defi àndandoo, bu leen def leen ay péete. Borom bi dal wax suratu Tawba aaya 34: yaa ayuha allazina amanu inna kathiran min al ahbaari wa ruhbaan la yakuluuna amwaal annaasi bil baatil wa yasudduuna an sabilillah. Suñu boroom mi ngi wattandikuloo jaamam yi gëm Yàlla ci ne ñu bari ci ñi nga xam ne dañ leen a jàppe boroomi xam-xam, jàppe leen ay jaamukati Yàlla, jàppe leen nit ñu baax, nit ñi ku bëgg am diine di ñëw ci ñoom di ko wutsi ci ñoom. Nee na ñooñu bari na ci ñoo xam ne dañuy lekk alali nit ñi ci neen, waaye waxuma la ñu lay wan diine, waaye dañ lay gàllankoor sax dox sa digganteeg diine. Yasudduuna an sabilillah, te xamuñu ne la leen nit ñiy jox ci alal ak déggal gañ leen déggal lépp, defuñu ko lu may rek ngir bëgg ñu wan leen siratal mustaqim, waaye ñoom ñu wëlbatikuwaat nag di leen jariñoo, di dox seen digganteeg siratal mustaqim, ndax xam nañ ne bu ñu amee diine ju leer rek, ni ñu leen doon jariñoo dutuñu ko mën a jariñoo. Kon loolu dara gënu ko nekk ak wor ki nga xam da nga koo yaakaar ci diine ba ñëw ci moom di ko déglu, di toppi ndigalam ngir bëgg mu wan la diine, moom muy dox sa digganteeg sa diine ak nag di lekk alal ja nga xam ne moom lay amee ci yow ci neen, te du bëgg nga gindi ko benn yoon, ndax soo gindi ko loolu duutu ko mën a te am. Loolu la borom bi dana ngeen xam ne lu mel noonu am na. Inna kathiran min al ahbar wa ruhbaan la yakuluuna amwaal annaasi bil baatil wa yasudduuna an sabilillah, ñuy gàllankoor nit ñi seen digganteeg topp yoonu borom bi tabaraka wa taala. Borom bi tabaraka wa taala dellu wax ci suuratu Tawba aaya 38: yaa ayuha allazina amanu ma lakum isa qila lakum infiru fi sabilillahi saaqaltum ila al ard araditum bil xayaati dunya min al axira fama mataawul xayaati dunya fi l axirati illa qalil. Suñu borom ne waaw, yéen ñi nga xam ne nee ngeen gëm leen, gëm ngeen Yàlla, lu tax bu ñu leen woo ci yoonu Yàlla ngeen war a jihaad wala ngeen war a joxe seen alal, lislaam soxla leen, issaaqaltum, ngeen di diis diislu, kenn ku nekk di wut ay lay di teg. Borom bi ne waaw, xanaa aduna da leen a gënal alaxira? Araditum bil xayaati dunya min al axira. Moo ne day àdduna loo fi am lu mu bari bari bari, digganteem ak la nekk alaxira lu néew la. Fa ma mataawul xayaati dunya fil axira illa xalil. Lu néew nag kenn du ko jënde lu bari su fekkente ne ku amum xel nga. Borom bi tabaraka wa taala dellu wax suratu Tawba aaya 119: yaa ayuha allazina amanu taqullaha wa kunu ma assaadiqin. Yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen ragal Yàlla Te ngeen bokk ci ñu dëggu ñi, ànd ak ñu dëggu ñi, ñi nga xam ne dañoo dëggu ci seeni wax, dañoo dëggu ci seeni jëf, dañoo dëggu ci seeni melokaan. Mboolem seeni wax ak seeni jëf, benn jubluwaay bu ñaaw du ca nekk, waaye day làmboo sellal, làmboo itam yéene joo xam ne ju yiw la. Dëggu nag mooy li nga xam ne moom ëllëg yowmal xiyaam, bu Yàlla dajalee jaam ñépp, moom rek la fay tudd. Yawma yanfau saadiqiina sidquhum lay wax. Tey bisub tey bii day, ña dëggu woon, seen dëggu gi dana leen jariñ. Moo tax mu ne kon koonoo ma as saadiqiin, fexe leen a bokk ci ñu dëggu ñi, fexe leen a bokk ci ñu dëggu ñi, gannaaw bu ngeen amee ragal Yàlla ba noppi. Nasalullaha subhanahu wa taala assabaata ala alxaq hatta nalqaah wa nahnu ala zalik. Ñi ngi ñaan suñu Borom tabaraka wa taala mu defal nu tawfiiqu sax ci dëgg, ndax kat nit ki mën naa jaar ci yoon wi ba yàgg mu tarxiis. Fa tazilla qadamun ba'da subutiha, nee na ab ndëggu dana tarxiis gannaaw boo xamee ne saxoon na jaar ci kaw yoon wi. Moo tax ñuy ñaan rabbana afriq alayna sabran wa sabbit aqdaamana, sabbit aqdaamana. Yàlla, Yàlla na nga saxal suñuy ndëggu ci kaw siraatal mustaqim, ñu nekk ca ba ñuy dajeeg yow, fekk noo ngi ci loolu. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.
Xam ne Yàlla du nit du juum, moo yor nganeel, moo làqi koom, moo bind lépp te moo ko moom. Weetam gi tax na du am morom, moo def nu ay jullit te moo jàmmal nu. Yàlla dib jëmoo, ku ko weddi ne ko xamoo gëmoo. Yàlla nu sàkk te moo nu moom.
Soo dee xalaat li mu def ci kaw sunu dend bi doo.
Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.